Daal saa bu wéree mutlaqan yujibul amal, yujibul amal. Mu ne wala wa yanqasimu, dana seetlu ko moom xabaru ahad ila mursalin wa musnad. Wa yanqasimu ila mursalin wa musnad. Wa yanqasimu day seetlu ko moom xabaru ahad ila mursal. Am na xabaru ahad boo xam ne mursal la. Mursal ci ni ko ulamaawul usul di xamle day wuute tuuteeg ni ko ulamaawul xadis di xamle. Wa musnadin ak musnad. Musnad mooy lu ñu wéer. Fal musnadu musnad maa mooy loo xam ne ittasala jokku na isnaaduhu ak wéeram. Xadis day am sanad, sanad bi mooy silsila bi, ci diw lañ jëlee, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw ba àgg ci yonent. Loolu mooy sanadu xadis bi. Xadis boo xam ne kenn dogul nag, xam nañ ne ci diw lañ ko jëlee, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, musnadun ila nabi, dañ ko wér ci yonent sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy musnad. Mattasala isnaaduhu. Waaw, ci misaal boo demee ci Sahihul Buxaari, axbarana Malik an ibni Shihab an Abi Salama ibni Abdurahman an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man adraka rakaatan min as-salaati faqad adraka as-salaah. Julli gi boo ci amee benn rakk rek jot nga julli ga, am nga ngëneel mbooloo. Loolu xadis bi musnad la, ñu ngi jëlee ci Malik, mu jëlee ci Ibnu Shihab, mu jëlee ci Abu Salama, mu jëlee ci Abu Hurayra, mu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy xadis musnad, bari na. Fal musnadu mattasala isnaaduhu. Loolu noonu la ko ulama borom xam-xam yi ci fànn bi xamle. Wal mursal, mursal nag maa mooy xadis boo xam ne lam yattasil isnaadu, isnaadam jokkul, isnaad ba dafa dog. Jëlee nañ ci diw, mu jëlee ci diw moo xam ne seen diggante ëpp na téeméer at ak nangam, ñoom ñaar fekkente wuñ sax ci kaw suuf, am na ko dox seen diggante wala am na ñaar ju dox seen diggante. Loolu la ñu tuddee mursal ci taarifu usuliyin yi. Waaye bu doon ci taarifu mustalal xadis, mursal mooy loo xam ne am na sanad ba àgg ci taabii yi. Ci misaal, taabii yi ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, loolu la ñu tuddee mursal. Waaw, waa dañuy wóor ne diggante taabii bi ak yonent bi am na ko ci dox. Kooku bu fekkee ab saxaabi yi la, xadis bi moom day wér, ndax saxaabi yi ñoom ñëpp udul lañ ci buntab riwaaya ay xadis. Waaye taabii bi mën naa am ci beneen taabii ni moom la jëlee, te kooku xamuñ kan la, xamuñ ku ñuy nangu waxam wala kuñ dul nangu la. Moo tax ñu wut bu dee xadis mursal ñu taxaw ci. Waaw, borom xam-xam yi dañ ciy wuute. Lii mbir say mbir daal, mursal ci ilmul xadis mooy loolu nga xam ne ab saxaab, ab taabii moo ko wéer jëmee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, mu wóor ñu ne am na ko dox diggante moo yonent. Waaye niñ ko xamlee fii ci usul nag mooy xadis boo xam ne isnaad ba dafa dagg, ak fu mën a daggee nag, kenn ca dagg ak ñaara ca dagg ak, moo tax day dugal xeeti xadis yu bari, ay mu'dal ak munqati, yooyu yëpp day dugg ci biir. Wal mursalu maa lam yattasil isnaaduhu. Waaw, léegi nag bu fekkee mursalu saxaabi la, ab saxaabi moo ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nangam, parce que nag du caagee ne saxaaba yi saabu ni yonent nee na nangam rek ñoo ko fekkee de. Ab saxaabi yi léeg-léeg mu wax ci yonent loo xam ne ba muy xew boobu mën naa am sax boobu moom juddoogul, wala boobu moom dugagul ci lislaam. Kon fu mu jëlee, dafa jëlee ci keneen, beneen saxaabi yi ni moom. Bal am na saxaaba yi ñenn ñenn lu néew ñu jëlee ci ay taabiin sax, loolu nag bariwul. Waaw, ci misaal rek booy jàng Sahih Buxaari ca buntu yu njëkk ya, ca buntu bu njëkk ba, xadis yu njëkk ya, da nga fekk Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha muy nettali wax yu nu mu daan ñëwee yonent sallallahu alayhi wasallam. Kaana awwala ma budia bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ar-ru'ya as-sadiqatu fi an-nawm, fa kaana laa yara ru'yan illa jaat misla falaqi subh. Wax yi nam ko commencé woon ñëwal mooy gént gu dëggu. Yonent lu mu gént ci nelaw rek day am nam ko gisee ni lay amee, mu leer naññi. Waaw, muy xadis bu xaw a gudd ba Jibril feeñu ko ca xaaru Xiraa, indil ko suratul Alaq, njëlbeenu suratul Alaq. Waaye ku ne xam na ne loola ba muy xew ba Yàlla di yónni yonent bi, booba Sayyidatuna Aïcha ganeegul àdduna.
Ndax wax nañ ne Sayyidatuna Aïcha ginnaaw bi ñu yónnee yonent bi 4 at wala 5 at ci la door a gane àdduna. Xam ne kon lii muy nettali boobu moom ganeegul sax àdduna, kon da koo jëlee ci keneen. Aywa, loolu nag ay iskaaliyaat fi, ndax Sayyidatuna Aïcha wér na ne bi Yàlla yonent bi booba ganeegul àdduna, wala booba wala yonent gi weesu na, yónn nañ yonent bi 5 at wala 4 at mu door a gane àdduna, yëpp ay wuute yu bari am na ci. Waaw, ku mel ni Ibnu Abbas ak saxaaba yooyu nga xam ne bi yonent di wuy ji boromam ay tuut tànk lañ, nettal nañ xadis yu bëree bëri di ko askane yonentu, te am na ku dox seen digg ak yonentu, dañoo jëlee ca yeneen saxaaba ya, ñooñu door jëlee ci yonent bi. Mursalu saxaaba yi nag moom dañ koy nangu, saxaaba yi mursalam moom dañ koy nangu, xatte mursal la yor. Aywa, léegi mursalu xayri saxaaba yi nag moom lay wax, bu dee mursalu xayri saxaabi yi. Léegi fa in kaana bu nekkee min marasili xayri saxaaba, ci mursali ñu dul saxaaba yi, mursal mu lañ jox marasil, Musnad, masanid, marasilu xayri saxaaba fa laysa bi xujja, loola nekkul xujja. Lii it ab wuute la. Waaw, li gën a wóor daal mooy ka irsaal xadis ba, ab taabii moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, taabii booba di borom xam-xam di ko ñu xam, kooka xadisam day wér. Ab wuute la boo xam ne imaam Malik radiyallahu anhu ak ñeneen ci borom xam-xam yi ñoom dañuy nangu mursal yooyu, mursalu kibaar taabiin yooyu yëpp. Waaw, bala am na sax ñu wax ne day mursalu taabiin yooyu moo gën a dëgër sax Musnad nag. Waaw, parce que ki isnaad keneen ne ci diw laa jëlee, mu jëlee ci yonent bi, kooku dalaa bàyyeeg diw, demal nga seet ndax lam lay wax wér na wala wérul. Waaye koo xam diw doy na ko ba mu wóor ko ne diw la mu wax dëgg la, muy la yonent nee na tëb diw mooma, kooku kay noppal na la, parce que am na yaqin ci ne diw may lam la wax lu wér la. Am na ci borom xam-xam nag yoo xam ne dañ ne bu dee mursalu xayri saxaaba fa laysa bi xujja, comme ni mu ko indee nii moom. Illa marasila Saïd ibn al-Musayyab. Saïd ibn al-Musayyab radiyallahu anhu moom irsaal na ay xadis yu bari, waaye gëstu nañ ko gis ne xadis yëpp rek yu wér la, da koo jëlee saxaaba yi ñu jëlee ci yonent bi. Moo tax mu ne fa inna futtishat, wuññeef na ko, gëstoof na ay mursalam, fa wujidat fekkee fi yëpp masaani la ñu yu ñu wéer ani nabi yi, mu tukkee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mursali Saïd ibnul Musayyab moom wuute wuñ ci ne yu ñu nangu lay doon. Mu mottlee bunt bi masala bu am solo mooy siyaxu adaa il xadis. Waaw, borom xam-xame xadis yi buñ daan gëstu di jàng di ràññale ay xadis yu wér yu wérul ak di nettali xadis yonent bi, naka léeg-léeg da ngay ñëw ci sëriñ bi mu jàng ay xadis nga dégg, boo fa jógee mën a wax ne sëriñ diw sàngam axbarani wala xaddasani, wala yow ak ñaay la nga ne axbarana wala xaddasana wala sami'tu yu mel noonu. Léeg-léeg yow yaay dem wuti say xadis indi ci sëriñ bi jàng mu dégg ngir mu seggal la wan la yu wér ya ak ya wér di ya. Waaw, bu boobaa it bu fekkee ci anam googu la yow yaa jàng sëriñ bi dégg, am na naneen noo war a waxee. Bu boobaa mën nga wax axbarani rek, waaye sañoo wax xaddasani. Loolu lay wax ne wal ananatu tadxulu ala al asanidi. Al anana tadxulu day dugg ala al asanid ci isnaad yi, maanaam xadis mu an an day dugg ci buntab xadis boo xam ne Musnad la. Mu an an mooy xadis boo xam ne aji nett yi dafa wax ne an fulaan jëlee nañ ci diw, an fulaan mu jëlee ci diw, an fulaan mu jëlee ci diw, an nabi mu jëlee ci yonent bi. Waaw, xam nga jëlee nañ ci diw nag da koo taxut a leer lool. Mën naa am yaa dégg diw wax nga ne jëlee nañ ci motta mu wax nangam. Mën naa am it dañ ne la diw nee na nangam rek, diw nee na nangam nga gëm ko ne jëlee nañ ci diw te déggoo ko. Loolu moo tax boo ne xaddasani diw wala sami'tu dégg naa diw moo gën a wóor. Léegi mu an an nag li ci mbir tey mbir mooy ruwaat yi borom xam-xam xadis ñu daan nett la xadis yi dañoo am ñaari xaaj. Dafa am ñu tuddee ay mudallisuun ñoo xam ne dañ daan tadlis. Tadlis mooy dafa am lu ñuy nëbbu ca sanadu xadis ba. Ci misaal am na koo xam ne xadisam duñ ko nangu, Boo ne ci moom laa jëlee rek ñu ne ah boobu xadis nangam, waaye am na beneen tur boo xam ne siiwul lool, daanaka kenn xamu ko wala ñu néew ko xam, nga tuddee ko tur bu siiwul woowa ngir rek bëgg ñu nangu xadis bi, bàyyi turam wee nga xam ne ñëpp xam nañ ko te xam ne duñ nangoo xam. Loolu xeet la ci tadlis. Waaw, koo xam ne dañ koo xam mu daan def yu mel noonu, kooku moom bu an anaab xadis an fulaan an fulaan, xadis boobu kenn du ko nangu, duñ ko jàppee Musnad, parce que mën naa am daa bëgg tadlis moo tax ma an fulaan an fulaan. Waaye xëyru mudallis moom bu an ana xadis boobu day dugg ci al ahadisul musnada. Kon al an anatu tadxulu day dugg ala al asanid. Xadis bi ñëw ci anam googu, ci misaal am na ci Buxaari yi ci misaal, xaddasana Abdullahi Ibnu Yusuf qaal axbarana Malik Ibnu Anas an Ibni Shihab, Malik an Ibni Shihab an Muhammad Ibni Jubayr an abihi. Loolu mooy an ana Malik an Ibni Shihab an Muhammad Ibni Jubayr an abihi qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaraa fi lmaghribi bi tuur. Dana man dégg naa Yonent sallallahu alayhi wa sallam julli timis mu jàng Faatiha teg ci sooratu Tuur. Waaw, comme imam Malik nag ku ñu xam la, xaafis la, faqih la, xujja la, cheikhul islam la, amirul muminin la ci xadis. Naka noonu Ibnu Shihab az-Zuhri, naka noonu Muhammad Ibnu Jubayr, ñoom ñëpp ay fiqa lañ. Xadis bi Musnad la, kenn du wax ne dañ koo anaana rek mën naa nangam bëgg koo génne. Wala anaanatu tadxulu ala al asanid. Kon alxadisul mu'anan Musnad bu fekkee ka ko anaana nekkul ab mudallis, waaye bu dee ab mudallis kat dañ koy xoolewaat. Waaw, lu tax mu ber ko ni di ko wax ni mooy wuute giñ ci am rek, wuute gi di borom xam-xam yi wuute ci mu'anan moom, ndax dañ koy boole ci xadis Musnad yi nangu wala dañ ko ci génne. Wa ida qaraa cheikhu, bu fekkee sëriñ bi moo jàng nga dégg, yajuuz na dagan li raawi ñel aji nettali ji an yaqul mu wax xaddasani acheikhu fulaan wa axbarani acheikhu fulaan wala sami'tu min acheikh fulaan. Wa ida qaraa huwa ala cheikh, bu dee moom moo jàng sëriñ bi dégg ne ko waaw bu baax na, yaqul day wax ne axbarani, waaye wala yaqulu xaddasani. Sëriñ bi moom a xabaar ne hadis bi man nangu la, waaye mënta wax xaddasani. Léeg-léeg sëriñ bi day dem ba ijaazal raawi bi nga xam ne moom wóolu na ko, yow daal xadis li ma ci xam xam nga ko ci, li ma ci mën a gëstu mën nga ko ci gëstu. Moo tax xadis boo gëstu ba jàpp ne wér na rek mën nga ko riwaaye ne ci mën nga ko jëlee, loolu mooy ijaaza. Xadis boo gëstu ji ba jàpp ne wér na nga bëgg koo askane sëriñ ba te ñëwoo indi ko ci moom, mooy wa in ajaazahu cheikh, bu dee sëriñ bi da koy ijaazal min xayri qiraa te jàngul sëriñ ba dégg, fa yaqul bu koy nettali naan ajaazani acheikhu fulaan, aw wala mu ne axbarani ijaazatan, axbarani ijaazatan ngir muy leer. Seetlu nga bu baax de.